Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dañuy jox kàddu gi, xam naa soxna Kiné Jili moom mooy def ñaareelu pàcc bi ci wolof. Suñu noppee nag, Baye Gabu dinañu tënkal waxtaan wi sëñ Mamour Ndaw ak soxna Kiné Jili def si maam Cheikh Ibrahima Fall ci wolof, le temps ñuy dëgg si ñaareelu pàcc bi, moom it joxaat ko mu daal ñuy tëjal jotaay bi, incha Allah.
Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina. Jërëjëfati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci barab bu tedd bii ñu toog, di siyaare sunu kilifa yi nga xam ni ñoo ñu wër, di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina. Sëñ Mamour Ndaw, siyaar nañ la. Baye Gabu, maa ngi lay siyaar bu baax. Waxtaan wi fi nga ko bàyyee, aj nga ko ci kaw, wàcce woo ko. Waaw, wàcce woo ko, ndax Cheikh Ibra kenn xamu ko. Damay faral di wax ni nit ñi nañuy déglu ñiy waxtaan ci Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra kenn xamu ko. Jigéen ñi nag, dama bëgg ñu gën a jaayante, ndax damay di wax waxtaanal tuuti ci Fat Diop Mbagnick, soxna Penda Ndiaye Diop, soxna Aminta Sarr, soxna Anta Ndiaga, soxna Fatam Lambine, soxna Mariama Sarr, njuufa ñetti gën. Jigéen ñooñu, Seera Fall nee na su ma fekkoon sëñ Bambay seexal ma seexal leen. Kon bul yaakaar ne jigéen du liggéeyal Cheikh Ibra, jigéen day liggéeyal Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra mbirum Yàlla la woote, te jigéen sañ naa liggéeyal Yàlla. Njuufa ñetti gën moranteeg ñetti gën yi soq daaray benn njël lépp mu soq ko ci benn bis, ñu ko woowee njuufa ñetti gën. Daara joo xam ne 313 dañ fay yeewoo, mu soq njël li tey, mooñ ko tey, cere ko tey, dong yi xewloo ko, ñu koy woowee njuufa ñetti gën. Te Cheikh bi daa ko defar. Man Fat Diop Mbagnick, Seera Fall amoon na mën a ko tudd mën a Aliyaana ak mën a Fall. Mën a yooyu ba dugalee gëléem di ko togg, gëléem mën nga ko togg. Sono Fat Diop Mbagnick da ci daan def diwlin ba diwlin ji tàkk, ba diwlin ji saas, mu fab xar yi di leem, di saaf, di tëral ak ay loxoom. Góor Yàlla yëpp yi xool. Cheikh Ibra daana bég ba dugg ci biir néegu biiram, génne mbubbam solo ko Fat Diop Mbagnick. Soxna Fat Diop Mbagnick, maam Seera Fall daana ko solo ay mbubbam, bég ba solo ko ay mbubb boppam. Kon bu ñu kenn nax, cër diggante jigéen ak góor ay cër la. Am na góor Yàlla yoo xam ne ñoo gën a jigéen ci kaw suuf. Lu tax? Ay rijaalumu anas lañu. Rijaalumu anas dañuy mbaxalu, di tàppante, di liisal, di waxi jigéen, di dem ci biir jigéen ñi, di waxtaan ak ñoom bay xeeñ jigéen. Rijaalumu anas lañu. Jigéen nag bu bëggee Yàlla, di dox suñu boroom, di dox ci Yàlla, di jëf ci suñu boroom, day dem ba nekk jigéen, waaye dañ koy góoral. Cheikh Ibra am na lu ne. Na jigéen ñi laxasaayu liggéeyal maam Cheikh Ibra, bëgg ca cëri ñoom Fat Diop Mbagnick ya, bëgg ca cëri Anta Njaga ya, bëgg ca cëri Fatam Lamben. Jigéen yàgg na ak cër. Nanu sax ci liggéeyal maam Cheikh Ibra, mooy jariñe tey ak ëllëg. Te maam Cheikh Ibra xàmmewul góor ak jigéen. Képp kuy ñaqal Seera Faal, mu def ci yow lu góor mënul. Seera Faal, képp ku koy ñaqal tey jigéen, mu def ci yow lu góor sañul mënu ko, ndax sañ-sañam ci Yàlla kenn xamu ko. Cheikh Ibra sañ-sañam ci Yàlla la kenn attanul. Lim sañ ci nguur boromam kenn sañu ko. Maam Cheikh Ibra, ndegam seexi maam Seera Faal yi ñoo war a mat àdduna. Seexi maam Seera Faal rek, benn seex boo ci tegoon àdduna mu yëf àdduna. Benn seex boo fi tegoon ci àdduna mat àdduna, seexi maam Seera Faal yi.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission Mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.